Maaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci ajuma ji, di leen ñaanal di jàmm, di ko ñaanal réew mi. Am mbégte ci àddu ngeen di teewlu ci seen télévision Futurs Médias, seen émission Yeewu Leen. Yeewu Leen ajuma, ñuy nuyu képp kilifay diine, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal Yàlla yéegal leen ci maxamay kilifa yi, kilifay aada, Yàlla may leen fanu gudd. Ñi ngànk réew mi di ko doxal te bëgg mu àgg fi ko askan wi bëgg a àggale, Yàlla nañ ko fa àggale te mu ànd ak yiw ak jàmm, ànd ak wér tamit, ak li nga xam ni mooy koom-koom boo xam ni ku ci nekk da nga cay gis sa bopp. Mbokk yi, seen émission Yeewu Leen, ajuma ju jot ci waxtu wi, incha Allah, équipe bi ñuy àndal di ci waxtaan ak yéen ci li nga xam ni mooy itte ak liy xew ci jamono. Moo tax tey ma toog ak ki nga xam mooy oustaz Assane Seck, ma koy woowee oustaz Playboy parce que moom it loolu ci la bokk. Ma bàyyi ko mu nuyoo. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Moulay Abdel Aziz. Am mbégte àndaat ak yow ci émission Yeewu Leen, comme niñ koy amalee aljuma ju nekk. Di la ziar, di ziar itam mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias yi ñuy topp fii si réew mi ak si bitim réew, di ziar kilifa diine yi, di ziar kilifa aada yi, di ñaanal Yàlla itam ñi nga xam ne suñu Borom dafa dogal seen yaram sutaate, yal na leen Yàlla saafara si barke aljuma ji, barke Alquran, si barke Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp aljuma jàmm, Moulay Abdel Aziz.
Jërëjëf oustaz Assane. Ñuy ndokkeel ak ñaanal sunu mbokku chrétien yi nga xam ni ñi ngi ci koor, koor goo xam ni dañu ñaan Yàlla lépp luñ ci ñaan Yàlla nangu ko, ndax réew mi noonu la bindoo. Ñii dañuy nekk ci bii diine, ñi nekk ci bii diine, waaye ñu def ko ci anam yu rafet. Looloo tax Sénégal li koy caractériser, ni ko tubaab yi waxee, mooy le dialogue islamo-chrétien bi nga xam ne moo lënkale askan wi, waaye moo lënkale ñi nga xam ñoo nekk ci réew mi, ku ci nekk di jëfandiku ak la nga xam-xam ba tax tey jii ñu egsi fi ñu egsi. Mbokk yi, ñi ngi ci seen émission Yeewu Leen, ñëw ci li nga xam ni mooy léemaay gi. Xam ngeen ni nit ku ñuul wala bokk africain bu xëyee suba fokk mu am lu mu wax wala bokk lu mu def bala muy génn këram. Kon ñu indi leen léemaay gi ak oustaz Mor Thiam. Ñu déglu Ousmane Son Thiam ak léemaay.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di nuyuwaat, di jiital ci nuyoo bi ci ñi nga xam ne ñoo toog ci plateau bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen ziyaara. Tabarakallahu, ziyaar ñiy seetaan, ñaanal réew mi Yàlla yokk sakk yeeg sutura yi, Yàlla yokk barke bi, ñiy jàng mu may leen ndam, ñiy liggéey Yàlla defal leen teraanga. Tey jii nag li may gi dafa jëm ci li ñoo tuddee responsabilité, al masuliya. Responsabilité balaa muy nekk bu collective dafay nekk bu individuel d'abord. Kenn ku ci nekk ci pénc mi dafa war a yëg ni moom responsable la. La mu war a jëkk a xam nag mooy Yàlla sunu Boroom wax na ci làmmiñu yonent bi ni kenn ku ci nekk li nga nekk responsable, sa boroom yaa cay tontu ci sa wàllu bopp. Looloo tax Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu, bi mu doon dem di aji Màkk, mu laaj benn mbokk, laaj ko ne ko: "Aj gi ñaata nga ci financé?" Mu ne ko: "Ki ma dénk problème mu xaalis bi moo ko xam, bu paree moo may defal compte rendu." Mu ne ko: "Omar, xanaa danga fàtte ni umma bi yépp nga nekk seen amir? Donc kon lii ma la laaj te mënoo mu ci tontu, su ëllëgee boo taxawee ci kanamu sa borom, bu la ko sa borom laajee, da nga koy wax ni ko: 'Xaaral ma laaj ko ministre des finances ba pare.' Yaa koy laaj tontu sa bopp ci sa kanamu borom, te ministre des finances dafa nekk." Looloo tax li xew tey jii nga xamante ne bi moom la ñu jëm ci di ko laaj jaam yi, mu dellu ci wàllu référendum. Kenn ku ci nekk sa responsabilité yow la engagé. Nga xool: est-ce que lii bu ma waxee waaw, waaw ji dinaa ko layal ca sama kanamu borom? Nga xool: est-ce que bu ma waxee déet, déet ji dinaa ko layal ca sama kanamu borom? Yow tamit miy proposé waaw la ñu war a wala wa déet la ñu war a wax, nga seet bu baax sa digganteeg sa borom, est-ce que lii ngay laaj nit ñi ndax seen njariñu àdduna ak bu àllaaxira moo ca nekk wala déet? Su boobaa ca la nit ki di doog a tontu ca kanamu boromam, parce que dafa am bis bu mët a bàyyi xel, muy bis yowmal qiyaam. Yàlla dafa wax ci suuratu Qaaf, mu ne: "Saaiqun wa shahidun." Bis la boo xamante ne bi malaaka yi dañuy gunge nit ñi, jiital leen, jëmale seen kanamu borom. Am ku taxaw di joxoñ baaraam naan mi ngi nii dem moo ko def, wa shahidun.
Mi ngi nii moo ko def, lan la def? Est-ce que lu jaar yoon la? Mu ne wa shahidun. Est-ce que lu jaarul yoon la? Mu ne wa shahidun. Baatu mi ngi nii moo ko def bi, kenn ku ci nekk war na ci bàyyi xelam bu baax. Moo tax balaa nga naan waaw, nattal waaw ji ba mu wér la ni waaw la moo jaadu, parce que da nga koy tontu sa kanamu borom. Balaa nga naan déet tamit, nattal déet ji ba mu wér la ni déet la. Mais bu la kenn ambale, nattal yow sa responsabilité bopp ba pare balaa moo nekk responsabilité boo xamante ni bi ñépp lay àndandoo. Bu la ci mbooloo yóbbu, bu la ci parti yóbbu, bu la ci groupe yóbbu, bu la ci koñ yóbbu, sa responsabilité bopp la. Xool ko ba mu wér la nga xam ne moom nga war a def, nga def ko, waroo koo def nga bàyyi ko. Loolu mooy responsabilité, nga tontu ko ci sa kanamu borom. Loolu na nga ci bàyyi xel bu baax. Ngeen bal ñu àq, yàlla na yàlla defal tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulilah.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam ci thème boobu nga indi, muy responsabilité, muy nit ak boppam ak nit ak nan la war a mën a jëfandikoo. Oustaz, bala may dem ci Fat Bintou, nit ak responsabilité am, li nga xam ni yaa ko yoree war ci jëfan, war koo doxal, ak li nga xam ni yow lañ ko jox xaar la ci nga war ko doxal, ak li nga xam ni yow sa yëfi bopp la nga war koo doxal sa diggante ak sa bopp, waaye sa diggante ak sa borom. Lan nga ci wax bala may dem ci Fat Bintou?
Waaw, jërëjëf Moulay. Xam nga toujours bu ñu seeti jee Oustaz Mor sur léemaay bi, dañuy xool loo xam ne dafa dëppoo ak actualité, mu defal ñu ci benn synthèse bu gàtt comme ni mu ko defee. Fa tabaarakallaahu, thème bi mu indi, mën nañ wax ne dafa ñëw ci jamonoom, muy wàllu responsabilité, parce que dañu toll foo xamante ni ku nekk ci askan wi, bépp sénégalais am na foo xamante ni fa lañ jëm, te fa ñu jëm lépp lu fa waay di def dafa war jaadu itam la nga fay def nga xam naka la tëddee ak naka la demee. Gis nga suñu borom subhaanahu wa taala ba mu ñu joxee xel la ñu teral, fexe ba ñu wuute ak mala yi, fexe ba ñu wuute ak ñi nga xamante ni ay mbindeef lañ te amuñu xel ni ñun. Moo tax mu togg ñu responsabilité. Dafa am yoo xamante ni nag nit ñi il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax lépp lu ñuy def ëllëg, oustaz ma junj na ko, suñu borom subhaanahu wa taala daf ñu koy laaj. Du fekk du càggin ne diwu def na damay def, du càggin ne diwu deful du ma def. Lépp loo siy def, muy waaw muy déet, dafa nekk loo xamante ni da nga ko war a càmbar, xool si li nga xamante ni moom mooy njariñu askan wi d'abord, bañ a xool yow sa intérêt personnel. Ndax tey jii ni bokk ñu ci li nga xamante ni moom moo ñu delloo ginnaaw intérêt personnel. Toujours dañuy jël intérêt bi nga xam ne mooy intérêt général bi teg ko de côté, jiital suñu njariñu bopp. Te aw askan bu ñu demee bay jiital seen, ku nekk di jiital sa njariñu bopp, bàyyi njariñu askan wi, kon askan amatu fa. Parce que li tax ñu naan askan mooy ñi nga xam ne dañuy yëkkindoo, di tegandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Fi may jeexale si loolu mooy li yàlla subhanahu wa taala waxoon na woon ne inna samaa wal basara wal fuaada kullum ulaika kaana anhu masulan. Responsabilité nee na même nit doomu aadama, yow sa dégg bi ngay dégg di ko déglu, ak sa xool bi ngay xool, ak sa xol la muy yëg, ak say cër la muy jëf, ëllëg yomal xiyaam sa responsabilité lay doon. Kon lépp loo xamante ni doomu aadama mu ngi koy def na si bàyyi xel, ndax sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yebaloon si ngën muy ngën ji mu def ne woon nañu kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Jërëjëf Oustaz ci loolu nga indi ci responsabilité. Kon nit rek du xëy gis nit def dara rek mu topp ca ni dama koy def, waaye war naa xalaatal digganteem ak boppam, digganteem ak boromam, doog a xalaat digganteem ak askan wi nga xam ni ci la nekk. Ma ñi ak soxna Fat Kiné, maa ngi lay nuyu Fat Bintou.
Di la fay Pa Aziz, di nuyu oustaz, di nuyu également ñi nga xamante ni fi mu ne nii ñoom ñooy bàyyi xel bu baax a baax yeewu leen matinal bi Pa Aziz.
Waaw, ñi ngi ci tey jii xam dafa xëy xaw a ngelaw tuuti, nan la météo bi wax tey Adja?
Mi ngi noonu, météo bi li mu wax nag ci Ndakaaru maanaam mooy xëy nañu ak 21 degré ca diwaanu Saint-Louis, foofa gën naa sedd tuuti ndax ñoom xëy nañu ak 19 degré, Podor 20 degré, Matam 22 degré, Linguère 21 degré, Diourbel 20 degré, Kaolack 21 degré, Tambacounda 19 degré, Ziguinchor 18 degré, Kolda 17 degré, Kédougou 18 degré. Ci kanam nag température bi dana gën a yéeg ci Ndakaaru ndax dana dem ba 28 degré, ca diwaanu Saint-Louis dana gën a tàng 34 degré lay doon, Podor gën kaa tàngati dana dem ba 37 degré, Matam 39 degré, Linguère 37 degré, Diourbel 36 degré, Kaolack 36 degré, Tambacounda 35 degré, Ziguinchor 35 degré, Kolda it naka noonu 35 degré, ba ci Kédougou tamit moom dana nekk it 35 degré. Lu jëm nag ci géej gi ak ndox mi daal di nay wàcc loolee ci 5 heures du matin lay la nekkoon, ba ca topp nag dana nekk 17 heures bu tegalee juróomi simili. Géej gi nag dana daal di kon yéeg, ndox mi dana gën a yéegaat. Loolee bu 11 heures jotee lay doon, Tegal 10 simili ba ca topp 23 heures bu tegalee 25. Waxtu yi nga xamante ne nag moom moo dàq ngir napp, jàpp nañu ko, mi ngi nekkoon 3 heures du matin bi mu tegalee 42, ba ci topp 5 heures bi mu tegalee 42. Ngoon it bu 16 heures jotee ba tegal 6 simili jàpp 18 heures bu tegalee 6 simili, jant bi nag dana daal di fenk. Loolu bu 7 heures jotee lay doon ba tegal 28, dana daal di so bu 19 heures jotee ba tegal 17. Pa Aziz.
Loolu mooy li nga xam ne mooy météo bi. Kon xam ngeen ni mbokk yi, ñu ngi pare xëy yeewu leen ànd ak yéen ci kër gi ba ngeen àgg ci bureau yi, ci bërëbu liggéeykaay yi. Ngeen koy déglu ci seen rajo it, di ngeen ko xam, di ngeen am li nga xam ni moom moo ci am. Heure de prière yi, defe naa ni am na solo trop son, parce que suba gi mi ngi toll ci 6 heures 17 minutes, tisbaar 13 heures 23 minutes, takkusaan 16 heures 44 minutes, timis 19 heures 22 minutes, géewe mi ngi nekk ci 20 heures 25 minutes. Ñu dem ci li nga xam ne sunu mbokk chrétien la ñuy jullee. Cathédrale mi ngi am messe bu 7 heures jotee ci ngoon gi, dina am messe 18 heures 30 bu juróom benn waxtu jotee ci ngoon ba teg fanweeri simili. Bu dee Martyrs de l'Ouganda, ci suba gi 6 heures 30 la, juróom benn waxtu bu tegalee fanweeri minute ci fajar gi. Bu ngoonee 18 heures dina teg 30 minutes, mooy juróom benn waxtu ci ngoon bu tegee juróom benni fanweeri simili. Bu dee Saint-Joseph, messe benn messe lay am, mi ngi nekk 18 heures 30. Adja Fatou Kiné, kon xam nga ni nit ñi fokk ñu xam li xew ci réew mi, ci li ci xew ci su ñi nga xam bopp journaux yi di ko indi, ñu bàyyi la nga dem ci ak ñoom ba ñu mën koo xam, doog a waxtaan indi ci waxtaan wi.
Mi ngi noonu daal di koy faram-fàccee ni nga ko waxee, doore ko nag ak yéenekaay bi di L'Observateur. Moom nag ci xëtam bu njëkk mu àddu ci référendum bi ñu fas yéene amal 20 fan ci weeru mars. Nee na nag fi mu ne grande offensive, maanaam ñu taxaw temm nag ngir ñi ne déedéet daal di lajji. La ñu bëgg nag moom mooy référendum bi jàll bu ñu ca yeggee. Alioune Sarr bu AFP moom nag nee na ab campagne d'explication la ñu fas yéene, maanaam di xamal askan wi bu baax a baax lu jëm ci référendum boobee ba kenn bañ leen a manipuler. Moustapha Fall ci moom it yëkkati ay kàddu ci yéenekaay bi, nee na nag li ñu duppee porte à porte, maanaam jar na sax ñuy fëgg ci buntu kër yi ngir xamal askan wi lu jëm ci référendum boobee ak solo si nga xamante ni am na ko. Abdoulaye Wilane nag moom la mu jàpp rek mooy ñi nga xamante ne dañoo fare ci kujje gi di def seen kéemtalaay kàttan ngir référendum ba nit ñi ne déedéet. Moom nag la mu jàpp mooy seeni kàddu sax boo ko xoolee ba xool amul benn cohérence, maanaam amul bopp amul genn, ndax léeg-léeg ñu ne non, léeg-léeg tamit ñu ne dañuy bank seen yoxoo ci référendum boobee. Moustapha Diop bu APR moom nag la ñu wax ci yéenekaay bi mooy fi mu ne nii ci ginnaaw soxna yi lay daw ngir nag référendum boobee mën a jàll. Ñu yegsi si beneen yéenekaay muy Le Populaire. Le Populaire moom daal di àddu ba tey ci référendum bi ak li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku muy camp bi nga xamante ne nag ñoom ñoo daal di def ab say ngir dooleel seen bopp ci référendum boobee. Bokk na ci Mamadou Diop Decroix, moom nag nee na booy seet sax li ñu duppee non, maanaam déedéet ci référendum boobee, jël na raw gàddu bi ma noppi. Idrissa moom, Idrissa Seck moom nag lu jëm ci wooteek Macky Sall ngir waxtaan ak ku jëkk politique gi, moom fi mu ne nii ma nga cee xëpp kaani. Ñu yegg si beneen yéenekaay muy nag Le Quotidien. Le Quotidien moom it xëy ci référendum bu 20 mars bi. Nee na nag la voix de la LD la wax. Alpha Aw moom mooy coordonnateur des cadres, moom nag nee na moom jaaduwul sax nag ñu bañ a wote, jaaduwul ñuy wote déedéet ci référendum boobee, ndax nañu jàpp nag ne Macky la mu waroon def yépp def na ko. Yéenekaay bi di Le Quotidien moom la xëyee. Ñu yegg si beneen yéenekaay muy L'As. L'As nag wax ci secret d'état yi nga xamante ne ni fësal nañu ko ci procès bu Aïda Ndiongue, ñi ñu duppee les ex-rebelles du MFDC au plan Jaxaay, ni ko yéenekaay bi fësalee. Ñu yegg si beneen yéenekaay muy Enquête. Enquête nag moom daal di àddu ci mbirum drogue, wàllu sàkkuteef, càcc, faat bakkan, agression, di xayma boo xamante ne def nañ ko ci atum 2015. Chiffres yi nag ku xool Enquête di nga ko ci gis, ndax lu ëpp 30,000 ci doomu aadama teg nañu leen loxo ci atum 2015. Ci lim googee 449 nee nañ biti réew la ñu bàyyeekoo. Ñu daal di yegg si Le Témoin. Le Témoin nag wax ci Transrail mi nga xamante ne nag fi mu ne nii ñi ngi toll ci Fas yéene ko dekkalaat. Ñuy wax nag ni Bolloré moom fi mu ne nii daal dinay positionné wu ngir nag am dara ci laaj googee. Ñu yegg si Grand Place. Grand Place nag moom pour un oui massif la wax ci référendum bi. Mu mel ne nag dañu taxaw temb, ñoom ñi farak Macky def seen kéemtalaay kàttan ngir référendum boobee daal di jàll ca diwaanu Thiès. Gis nañu sax mobilisation bi nga xamante ni am na fa. Ñu yegg si Zoom Info. Zoom Info nag moom daal di samp ab laaj jëm ci ki fi nekkoon njiitum jëwrin muy Abdoul Mbaye. Moom nag ndax yëf yi du mujjee tàng ci moom, ndax kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko ci fan yi képp jëm ci référendum boobee, muy wax nag ne waruñu ci woon a yegg. Ñu yegg si beneen yéenekaay muy Réew mi Quotidien. Moom nag daal di àddu ci mbirum Pape Diop. Ni ñu ko gisee ni Pape Diop nag nekk njiital Bokk Gis-Gis, ay kàddoom la moo ko yëkkati ci yéenekaay bi di Réew Mi. Nee na nag kii di Macky Sall boo sàgganul buy génn moom buntu ba sax buntu bu ndaw ba du ca jaar, waaye ci fenêtre ba lay jaar, muy kàddu yi Pape Diop. Ñu yegg si yéenekaay bi di Libération. Libération nag moom daal di wax fi mu ne nii ci ki ñu ne terroriste la te ñu jàpp ko, jàppoon ko fële ca Mbour. Enquête ba nag daal dina koy fësal ba nga xamante ni réewum France moo ko def. Moom waajooje nag di wuyoo ci turu Ibrahima Ly. Yéenekaay bi nag ci ab vidéo bu Daesh boo xamante ni 14 fan la woon ci weeru janvier ci atum 2015, moom nag da doon wax ne dañoo war a amal ay cong ca Paris. Rakkam nag di Mansour moom ñi ngi wax sax ne ñi ngi ko doon àtte ca France, waaye tamit wax nañu ni nga xamante ne noonee la def ba beneen doomi Sénégal boo xamante ne nii seen franco-sénégalais la ñàkk bakkanam, muy Mohamed Cissé. Ñu yegg si yéenekaay bi di Direct Info. Moom nag daal di wax tekk tekkaaral bi nga xamante ni Modou Diagne Fada def na ko jamono ji, ndax gis nañu ay ñooñam boobu ba nëga ni ñi ngi wax ci référendum bi, waaye moom ba léegi kenn déggu ko ci. Ñuy jeexalee ak Stade Quotidien. Stade bi nag daal di wax moom ci wàllu tàggat yaram. Diao Keita la ñu wax ni noppi na ngir nag fekk si sunu gaynde yu Sénégal. Pasis lii moo gënoon fës ci yéenekaay.
Moo ci gën a fës, Adja Fatou Kiné, defe naa di nga dellu soit 8 heures pour waxtaan ñu ci xibaar yi gën a yaatu.
Incha Allah.
Kon mi ngi noonu, mbokku téléspectateurs yi, Adja Fatou Kiné moo doon indi li nga xam mooy boppu yéenekaay yi. Li ci gëpp solo nag mooy li nga xam ne moom la ñuy wax ci référendum bi, waaye damay ànd ak ñi nga xam ni saa su nekk bu nu àddoo ngeen xam ni ñoom ci ajuma la nu nekk, mooy Adja Binta Diallo. Adja Binta, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Abdou Aziz, di la nuyu, di nuyu Oustaz Assane, di nuyu Oustaz Pape Anne, di nuyu Alfie, di nuyu Fatou Kiné mi jeexal léegi la une des journaux, di nuyu toute l'équipe de Yeewu Leen, les téléspectateurs également.
Waaw, mais xam nga moom fa Binta, dama koy wax Adja Binta mi ci lambu dis bi tey. Xam naa ni bi mu indi tey, xam naa bi de mooy dóor ñu xanaa. Man de.
Dinaa jéem rek.
Ah.
Jéem rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñi ngi toog Oustaz Pape Hann. Oustaz Pape Hann, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Moulay El Hadj Abdoul Aziz, di la ziar ci àjjuma ji, di nuyu Oustaz Assane, di leen namu leen lool nag. Macha Allah, nuyu Adja Binta, Adja Alfi, sama gars yi nekk ci caméra bi ak waa teg, waa régie ñëpp ak téléspectateurs yi jàkkaarloog télévision Futurs Médias.
Dégg bu ci kanamee di ngeen gën a dégg Oustaz Pape Hann. Xam naa ne xam ngeen ni moom saa su nekk mu demee bay tëj émission Yeewu Leen, moom mooy indi woykat yi, ñu daal di indi, ñu daal di yëkkati ki nga xam ne moo gën a sakkan ni mu koy waxee, ki nga xam ne mooy def promotion ñëpp, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leen wax ni sëñ Bay Abdou woote na fi wax ni démb nii daal kontaan na lool ci émission bi. Kon ñu ànd ak ki nga xam ne kuy dem tool da ngay am ku la yóbbul ndox wala ku la indil ndëkki. Alfi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, tonton Aziz. Di nuyu
Alfi, xanaa tey bii yow it xanaa da ngeen indi feem tey, dama defe ni signaara laa am tey.
Waaw, moom lay joxe de. Bi ma ko defee daal, bi ma xoolee seetu bi moom signaar rek laa doon duróol. Kon tey dama dellu sama dëkku maam rek ndax.
Tey loo indi?
Tey moom dañuy dem ba Vietnam jëli fa benn recette boo xamante ne ñoom xam nañ ko, muy bœuf au caramel. Donc ay lamelu yàpp la ñuy togg yoo xamante ni day nekk, maanaam day saf suukar, day nekk suukar ak xorom. Mais neex na trop parce que ani boo dañ koy accompagner ak ay nouilles, maanaam ñam yi chinois yi di lekk, ay nouilles.
ay
Di xaw a jot, waa di xaw a jox tuuti maanaam spaghetti. Mais wute na ak spaghetti. Donc bu ci kanamee rek bu ñu ko yaatalee, ku nekk di nga ko mën reprendre incha Allah, toujours avec les beurre Sofia.
Toujours avec les beurre Sofia ak Alfie, c'est toujours un plaisir de découvrir les plats. Dégg nga, tey mu ngi nuyu ba Vietnam ak Alfie daal du ñu xam fu ñu jëm. Moom daal lu mu nu jox rek bu nu yeboo ñu lekk te jàpp ci Yàlla, ndax moom lu mu togg rek dina neex. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñu dem ci li nga xam ne mooy xutba bis bi, doog a dellusiwaat ci plateau bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, man seen mbokk imam Ahmadou Makhtar Kanté, Di leen jottali tamit nuyoo waa Juma Mosquée Point E bi nekk fii ci wetu piscine olympique bi. Di la nuyu Oustaz Assane Seck ak équipe bi nga àndal, di nuyu ñi ñuy déglu di ñu seetaan ci TFM. Tomb bi nga xam ni bëggoon nga ñu waxtaan ci, tomb bu am solo la, ndax moo lëmbe réew mi fi mu nekk nii. Waaye nag lu nekk dañ ko war a jàngat ak tey. Bu ko defee, kilifa réew du lu tuuti, ndax borom bi subhanahu wa taala mooy joxe nguur. Moo wax ci alquran: qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ba aaya bi jeex. Kon borom bi subhanahu wa taala moom dong, moom kese, moom kenn mooy joxe nguur. Kon nag képp kum jox nguur war nañ ko warmaal, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko jox. Kon su ko defee, ki nga xam ni tamit yore na nguur war na bàyyi xel bu baax ne war na rafetal ca na muy wutee nguur ga ak na muy yoree nguur ga, ak tam bu nguur ga jógee ci ay loxoom na mu war a rafetalee taxawaayam. Loolu moo war a nekk li ñuy coow yëpp. Éthique islamique dafa war a feeñ ci loolu, mooy na ngay wutee nguur ga am nga ci sañ-sañ ci pays de droit bi ñu nekk, na ngay yoree nguur ga ak tamit nguur ga bu jógee ci say loxo nga rafetal ko, ànd ci taqwa, ragal yàlla, ànd ci ihsaan, rafetal. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee, man dama gis ne mbiru président Macky Sall ak li ñuy wax ne wàccoowul ak kàddoom ci affaire mandu te affaire mandat bi, ni ma ko jàngatee ci sama xam-xam bu néew ci lislaam, dama yaakaar ni nit ki bu tollee ci wut nguur mën na am mu am woyof bu koy dab ba tax mu dige yoo xam ne xëy na seetu ko bu baax, waaye wax dëgg yàlla lu mu dige woon la. Waaye nag ala kulli xaal, même buñ ko jàngee ci fiqu lislaam, nit ki même bu digee dara, dige boobu yàlla na fekk mu ànd ak charte buy war a mën a tax mu def ko. Parce que tey ji borom xam-xam lislaam dañ naan la tey maanaa ñaan, mën nga ñaan yàlla, waaye dul nekk nga koy ñaan ñaan boo xam ne dog mbokk ma nga ca wala bàkkaar, dañ naan la bul ko ñaan, donte man am nga sañ-sañ ñaan lu la neex. Kon dafa war a am charte. Noonu tamit dige tam dafa war a am charte. Nit ki lu ko neex mu dige ci principe bi, waaye bu fekkee dige ba dafa àndul ak charte, moo xam sharia wala charte réew mi, nit mën na nangu ñu dellu si ci dige boobu. Moo tax man noonu laa ko jàngatee, mooy ni dige woon na dara, bu fekkee dem nañ ci conseil constitutionnel bi nga xam ni ñoom ñoo yore charte bi tënk réew mi, ñu ne ko ni nga nar a defee du ànd ak charte réew mi, kon loolu war nañ mën a seetaat dige boobu ne àndul ak charte réew mi. Kon loolu li koy indi mooy li ma wax léegi, mooy nit ki tey ragal yàlla, rafetal ci buy wut nguur, bañ lu ne nga dugg ci rek parce que da nga bëgg nguur. Kon noonu laa ko jàngatee. Su ko defee, nekk fi nag di dingat aussi ñi nga xam ne ñoo yore charte réew mi, loolu te mën na indi fitna bu rëy, te man loolu tiit naa ci lool. Beneen tomb bi nga xam ne tamit soo ma ko mayee bëggoon naa ci ñëw def ci benn sara bu ndaw rek, mooy taxawaayu société civile ak parti politique yi, parce que gis nañ ci nekk réew mi ñëpp a ngi woote. Ala kulli xaal, loolu tam nañu tey. Man gis naa ni am na ñaar yoo xam dañ ko war a teqale, jaxase baaxul, lu nekk nañ ko teqale, ku nekk xam fi nga war a yem, xam say sañ-sañ. Bu ñu def loolu rek fitna day bari. Parti politique tamit am nga droit, comme da nga bëgg nguur, am nga droit wax ne dama bëgg nguur gi, suñ ma joxoon nguur gi naa def nangam, waaye bu mu la jaral ngay sos di wax lu du dëgg, di wax lu ñaaw, dégg nga, et cetera et cetera. Kon réew mi toll na foo xam ni jaar-jaar la bu jaar du nag. Gis naa ni nit ñi fii dañuy gaaw, comme on dit en français, on se fait peur entre nous. Lu ndaw rek, hey, réew mi, réew mi fii jaar-jaaru démocratie la, mooy réew mi mooy màgg, nit ñi di gën di jàng, di gën a am xam-xam, di gën a yittewoo lii xew ci réew mi. Maanaam réew président kese moomu ko, parti politique kese moomu ko, société civile kese moomu ko, ñëpp ko bokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf tonton Mag ci régie bi. Kon mbokk yi, dégg ngeen li mu wax léegi, imaam a ngi noonu ci xutba bi mu indi. Xam naa bu ci kanamee dinañ ci dellu si, parce que suñu invité tey incha allah Pape Alé Niang la bu 2STV, moom la ñuy dalal bu ci kanamee incha allah ñu dalal ko. Adja Binta, ñi ngi jàng léegi ci journaux yi ni nit ñi, xale yi ñi ngi am, ñi ngi terrorisme baa nga leen di xëcc di leen yóbbu, ba am na ci ay sénégalais yoo xam ñi ngi leen ci xam, di leen ci génne, di leen ci jàpp ci yu mel noonu. Defe naa ni réew mi tamit li ñu ci doon wax ci kaaraange, nit ñi jël seeni disposition, war nañ koo waxaat. Waaye li ñu ci war a wax dëgg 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 moo di ñu teg yëf yi xale yi ci ay conditions yoo xam du ñu mën a xalaat dem feneen. Foog naa ni loolu aussi lu ci am solo la.
Ngay wax mooy wutal ndaw ñi liggéey rek, parce que boo gisee terrorisme ci terreau fertile de la pauvreté lay ñëw di piocher. Kon yaakaar naa ne bu ñu joxee xale yi liggéey, duñu tala dem naan dañuy dem naan dañuy uti leneen. Ndax boo gisee aussi ñuy dem di defi terrorisme, c'est parce que dañ leen di jox revenu, parce que terrorisme gis nañ ne c'est une manne financière. Bu ñu ñëwee fekk la nga nekk ci ndóol bu metti, yëkkati xaalis bu bari jox la ko, mais nooy def lu dul jël te dem. Kon balaa ñuy toog fii di wax politique de midi à 14 heures, ne les gouvernants xool lu ñu téye ndaw ñi ci seen réew.
Yaakaar naa ne tey ci suba rek, pas plus tard que ce matin, dégg nañu ñu ne jàppaat nañu beneen terrorisme présumé. Mi ngi bëgg a bare nag ci réew mi. Pendant temps, tandis que ñun ñi ngi jël suñu temps, dañuy rey ak ay wàllu référendum, ay wàllu lii, mais terrorisme yi ñi ngi gën a lëmbe réew ñi, les présumés terroristes ñi ngi lëmbe réew mi. Te ñun on a besoin aussi de sécurité. Yaakaar naa ne jot na aussi ñu jël à bras le corps la question du terrorisme, parce que mi ngi commencé nag di implanté wu au Sénégal.
Sénégal, dëgg la. Adja Binta, fan yële rek ñi ngi xool ci benn jàkka bu nekk ci Gueule Tapée, ñu bàyyi ba nu julli timis, ñu jël imam ba fa nekkoon. Defe naa ni loolu tamit bokk na ci li ñi war a xalaat, ndax wax rek topp li nga xam ne moo xew ci jamono ba sunu kaaraange ñu xaw ko nasaxal, bokkul loo xam ne dina jëmale réew mi kanam. Oustaz Pape, defe naa aussi nit yi diine yi war nañ cee mën a jàngat ni bëgg sa réew mooy fekk li nga xam mooy sa jàmmi réew nga nekk ca. Foog naa ni loolu am na solo.
Xam nga, Yàlla mi bind jaam ñi moom leen sax, Yàlla ci turam yi di nga ko fekk mu tudd assalaam, te mooy jàmm. Li ñuy joxalante ci suñu biir mooy assalaamu aleykum. Bi ma xëyee loolu laa la wax, moom laa wax Oustaz Assane, moom laa wax Adja Binta, moom laa wax ku ma dajeel. Mooy jàmm Yàlla nekk ci yéen. Loolu laay ñaan fu mu toll. Waaye gis nga, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa dégg jamono. Dañu dafa dem France, benn tubaab ni ko: dama bëgg nga xoolal ma ci alxuraan ban aaya nga génnal ma ci benn aaya, wax ma ko pour mu convaincre ma. Serigne Cheikh ni ko: wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Ni ko Yàlla dafa wax ni bés bu nekk dafa am ñuy moome, maanaam bés dafay wëndeelante, bés bu ne am ñuy moome. Gis nga xare Uhud, dañu gañe jullit ñi. Jullit ñëw ci yonent bi ni ko: pourquoi ñu gañe ñu te barki démb la la Yàlla wax ni naa la dimbali? Yàlla ne ko: wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Mu ni ko booba bis yi bu ne day am ñuy wëndee, day moomante. Jullit ñi dañu moomee woon. Ñu dem ba mu yàgg yéefar yi moomee. Ñu dem ba mu yàgg sëriñ si moomee. Économie, non, politiciens yi moomee.
Waaw.
Ñu dem ba mu yàgg.
Sëriñ si moom.
Sëriñ si moomee.
Ñu dem ba ci yàgg.
Waaw.
Économiste yi ñëw moome.
Ñoo moomee.
Ñu ñëw ba ci yàgg léegi Moome.
terroriste yi moomee. Bu ko defee ñoom ñépp ki ñu ragal tey mooy terroriste yi.
Wax nga dëgg de.
Nga xam ne jamono bi kenn ku ci nekk saa yu xëyee yaa ngay moytu. Jotaay boo dem, mbooloo moo dem, yaa ngay xalaat. Réew yëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Waaye itam olof mooy wax ni fagaru moo gën Faju.
faju.
Te it nag fagaru moo gën faju. Moo tax réew mu ne teg nga say soldaar, waaye itam kenn ku ne ci ñun xam ni l'islam bi diine la joo xam ni du diine rayante, diine la joo xam ni diine mbaax la, diine la joo xam ni diine yiw la, diine la joo xam ni diine jàmm la. Képp koo xam ne yaa ngi xool sa moroomu jullit di ko xool noo ko faagaagalee, Alaaji Abdou, kooku bokkul ci jullit bi.
Nit ñi toll way kaaraange gi àggunu fa, kon nit ñi fokk ñu dem xool li nga xam ne moo mën a am ci lii kaaraange ñu mën koo doxal. Foog naa ni ku nekk yaa war a jël sa kaaraange ak bopp, jël sa kaaraange ki nga nekkal, xalaat ni moom mii kat lu ñëw ci yow du ko lu ñëw ci moom du la bàyyi yow nga mucc. Kon loolu oustaz war nga ci am jàngat boo xam ne mbar nga ko ci indi.
Jàngat bi ma si def Moulay, xam nga Adja Binta jël na ko si angle ñuy wutal ndaw ñi liggéey. Oustaz Pape ñëw na si cadre jàmm. Man angle bi ma koy jëlee mooy diine ji. Il faut ñu xamal suñu ndaw ñun sénégalais yi diine ji nga xamante ni ñu ngi ko doon ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñi Yàlla jaaral ko seen loxo, yal na leen Yàlla dolli yërmande, yokk seen leer ba mu yëgse si ñun. Ñu jàngal xale yi mag ñooñu diine ji lan moo tax mu dëgër fii, si yan sookul lañ wéeru woon ba tey jii nii ndam li ñu am si diine ji ñu am ko. Lu tax ma wax la loolu? Parce que tey jii nii ndaw ñi dañ leen di gis, dañ leen di gëmloo ne mag ñi li ñu fi bàyyi du dara. Am na ñu koy def, wala di leen gëmloo ne l'islam bi nga xamante ni moom la ñu fi mag ñi bàyyil te doon na ko si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa woyof. Te ku yaakaar naa ne kenn du gis lu woyof di dem di jëli loo xamante ni dafa diis. Te Yàlla seede na ne woyoful. Sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mag ñi doon na woon. Waxuñ ne nag jamono ñëwul am noo xamante ni dañ ko si njar te bokku ci. Loolu moom lu wér la. Mais tey jii nii ndaw ñi leen bëgg war a jàngal mooy que ne l'islam bi nga xamante ni moom moo am Sénégal mooy l'islam bi nga xamante ni islam pur la. Ndax l'islam boo xamante ni jàmm lay woote, l'islam boo xamante ni rafetal jëmale sa dëkkandoo lay woote, l'islam boo xamante ni daf lay soññ nga dem liggéeyi, l'islam boobu moom la ñu mag ñi bàyyil. Te tey jii nii ndaw ñi ñi si ëpp ñàkk xam-xam ak ñàkk gëstu moo waral tey jii nii lu ñu dégg, bu ñu déggee tell rek dañuy defe ne damm na, xeeb li ñu yor. Ta ñi si ëpp li ñu leen di yóbbu li mooy lan? Ak voyouté ak banditisme lañ leen di jàngal. Ndax tey jii nii ñii di mbubboo l'islam di oj ndaw ñi di leen woo si ñoom, boo demee ba si biir ñi si ëpp laa lay wax ni ay saay-saay lañ. Anecdote bu tuuti laa lay nettali. Dama si waxtaan ak benn borom xam-xam, docteur Ahmad Lo, maa ngi koy nuyu. Mu ñu yaatal si yaatal bu am solo. Nga gis ne am na koo xamante ni Abu Qaqa la tuddoon, benn njiitu réew moom moo ko jëloon, formé loo ko benn groupe politique.
Pour lan? Xam ay adversaire politique am, mën leen éliminer. Bi ñu demee tey jii nii, waa ji tey mu ngi Londres, bi ñu benn documentaire bi ñu koy interviewé di ko laaj lan moo tax nga jóge ci terrorisme bi ñëw, mu ne man dañ ma engagé woon donc njiitu réew ma daf ma engagé woon pour xam ay adversaire politique am, xool naka la leen di éliminer. Te tey ña ko toppoon gëm nañ ne l'islam la doon xeexal, te fekk ay nit la doon wutal ay noonam pour mu mën leen éliminer. Donc yëpp ay jàngat la yoo xamante ni ndaw ñi dafa baax ñu xamal leen ko, ñu xam ne l'islam bi ñu am fii ci Sénégal, l'islam pur la, te incha Allah suñu borom subhanahu wa taala naw na ko te danañu ko nangul. Moulay Abdel Aziz.
Jërëjëf oustaz, ci loolu nga wax. Mooy mbokk yi, xam ngeen ni nit da koy dal lu bari, mooy déngat la mu am. Mag ñi fi nekkoon danoo saxoon ci li nga xam ne moom la ñu donnee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wéyal ko tàggat ci suñuy wayjur, suñuy wayjur yar nu ci ñu banu màgg. Am na ci ñoo xam ne bi ñu génnee jàngi rek, bi ñu dikkatee la ñu indi di nga xam mooy dingat bi nga xam ni moo jëmale ci kilifa diine yi. Te ñu nuy dingat kat, ñooñu la seen waajur toppoon ba ñoom ñu am ñu gana si ci àddina ba wuti xam-xam. Kon mbokk yi, fokk ñu xoolaat xale yi jàngi, bu ñu ñëwee nan lañu gise sëriñ. Sëriñ bi lu nu wax ñu ni sëriñ bi la waru koo wax. Dingat nanu sëriñ si ba amatuñu sax wéeruwaay, te nit bu amul fi mu wéeruwaay day yomb bu max. Mbokku téléspectateurs yi, ñi ngi woon ci sunu émission Yeewu Leen. Xam ngeen ni saa su nekk dañ ci dalal sunu benn nattango boo xam ni dañuy waxtaan ak moom. Waxoon naa leen sànq ci bi ñuy commencé ni leen sunu ki ñuy dalal mooy Pape Alé Niang bu 2STV, di taskatu xabaar boo xam ni ñëpp ràññee nañ ko ci dëkk bi. Mi ngi nii teew, ma bàyyi ma nuyoo. Pape, maa ngi lay nuyu.
Mbaye, maa ngi lay fay, di leen nuyu, di nuyu mbokku téléspectateurs yi, di leen remercier ci invitation bi, parce que c'est une opportunité, te loolu tamit dina nekk loo xam ne lu baax la suñu liggéey. Maanaam ñuy weccoo ay xalaat, ñu bokk ci li nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu tasum xibaar, ndaxte xel du doy, ñu koy waxee. Ku nekk mën ngaa yokk sa moroom lenn ci wàllu gis-gis. Donc fa lay tàmbalee di la sant, di leen gërëm ci dalal bi.
Jërëjëf Pape, di la jégalu ci teel a yeewu gi. Xam na ni liggéey bi moom fu nekk la am, te teel a yeewu gi def ci am solo. Di kontaan ci li nga nu wuy si. Pape, ñi ngi ci tey actualité bi lu nu war a waxtaane. Xam nga li xew ci réew mi te ñëpp di ko waxtaane mooy li nga xam ne mooy référendum bi ñu jëm. Référendum bi ñu jëm, d'abord ñu waxtaan ci. Président de la République day woote pour ñu waxtaan. Déjà nit ñi ne du dem. Waaye yow, fi nu toll ni, ban jàngat nga ñuy wax tey di ci wax référendum bi ñu jëm ak li nga xam ne moom la président Macky Sall wax ni dootuma mën a def lii, lii laay def?
Waaw, ci bi ci njëlbeen sama kàddu damay wax ne xam nga waxtaan moo waroon jiitu. Ndaxte am na lu ko suñu mag ji moom fii di waxe, lu ñuy jëfee lu ne nañ ko waxtaanee moo gën, ngir njuumte bañ a am ci defin wi. Donc bu ñu demee ba toll fii, njiitu réew mi, le président Macky Sall, woote waxtaan, daanaka bu ñu ko defoon ci njëlbeen mooy gën. Foofu njuumte am na fa, waaye du ma d'accord tamit ak ñiy wax ne du ma wuyu ji waxtaan. Parce que waxtaan bu ubbeekoo lu ne mën na cee génn. Muy benn. Ñaareel bi tamit damay wax ne soo xoolee référendum bi ñu ko tabaxee, moom am na 4 at, 2012 ba 2016, Commission nationale de réforme des institutions toog at liggéey, jébbal ko kayit gi. Coow li bari woon ca booba 2013, mu ne matu ko, man dinaa ci jël li nga xam ne foog naa ne mooy gën a tabax réew mi, ma jox ko askanu Sénégal. Ñu koy déglu boobu ba léegi, mu génn ci 15 poñ. Ba mu génnee 15 poñ yooyu ci 3 at, moom mu xeltu ak ay nitam, lu mu am ci ay conseillers yëpp, teewul toog na lu toll ci 3 at pour mën a génne 15 poñ. Ci sama xel mu gàtt damay foog ne bu ñu ñëwee ci benn weer wala ci 3 semaine ne yéen sénégalais yi, dama bëgg ngeen dem votel ma oui ou non, dafa naan day gàtt. Rax ci dolli, ba mu jëlee 15 poñ yooyu jébbal ko kuréel gu gën a mag di sàmm suñu constitution, kuréel googu ci tontom jox na ko 15 page ci bindin wi, ci faute wi ak it ci ñàkk méngoo yenn articles yi ak constitution bi. Kon ñu war ko bindaat moom sax, moom ay nitam war a bindaat li nga xam ne moo di projet bi. Kon loolu boo ko bëggee jël ne yéen am ngeen 3 semaine donc, parce que ba tey jii ci ñoom seen biir waxtaan ci kilifa gën a ñu gën a mag, dana lay wax projet définitif bi Bi nga xam ne moom la ñu war a yóbbu ci vote bi, jotagun ko. Comme jotagun ko nag, damay foog ne tamit est-ce que 3 semaines yi nga xam ne moo des, parce que le 20 mars la wax la lañ koy voté, est-ce que gàttul pour ñu mën a càmbar bu baax a banque ponk yi nga xam ne mooy suñu cëslaayu réew? Parce que bu ñu fàtte ne constitution dafa nekk mbir moo xam ne dafa am solo ci réew. Bu ñu ko tabaxee, gis nga yenn dëkk yi doo fa dégg sax ñuy waxtaanee wàllu constitution. Buñ ko tëbb tabaxee ba yàgg, da ngay toog ay 50 ans duñ ko laalaat wala sax duñ ko waxtaanee. Kon ma foog ne foofu njuumte tamit am na fa. Gaawtu bi dara jaru ko, parce que li gëppoon li ñuy wax ne yokku bi, li ci ëppoon solo ci wàllu constitution boobu moo nekkoon réduction mandat. Te gis nga coow li mu jur, parce que le candidat Macky Sall, man damay wax le candidat Macky Sall d'abord, fu ñu fàttali nit ñi lu tax mu ne damay jëli 7 at sama mandat indi ko ci 5 at. Xeexoo politique la woon, stratégie politique la woon ci temps wu campagne yooyu. Ku ko topp di ngay gis ne dafa méngoo woon ak waxtu wi nga xam ne candidat bu mu doon jonganteeg di Maître Abdoulaye Wade dafa demoon seeti xalif général des Mourides, seen Sidi Maxtaar, ne ko man 2 at laa soxla pour yeggale samay chantier ak loolu. Ci biir Benno Siggil Sénégal mu amoon ay parti yooyu wax ne est-ce que jox Maître Abdoulaye Wade mu yeggale 2 at gënul ñu bàyyi Macky Sall mi féetee ndaw, bu gañee war a def 7 ans. Ci biir jeu politique stratégie boobule, mu ne moom soxlawul sax 7 at, li mu soxla mooy 5 at, parce que jàpp na yoonu yokkute bii mu yor ci 5 at mën na ci tabax chantier yi. Ay nit jóge ci M23, am na ñu ci bokkoon kilifa yu bari, dem seeti ko këram, mu wax leen loolu. Waa M23 doon daje ca booba, ñooñu jóge fa dem ci waa réunion M23 ne leen ah, kii di candidat Macky Sall de moom nee na 5 at la soxla. Gars yi ne ah, kii de moom vraiment ni mu taxawee wane na ne nguur taxul mu jóg, tabax réew bi moo tax mu jóg. Mu rax ci dolli mu méngoo woon ak lii di charte bonne gouvernance su assise nationale ca booba. Ñu ne kon mu jóge fa këram moom jaar ci benn réunion M23, ñëpp jóg tàcc ko, standing ovation la am de 3 minutes jour boobu, mu doog a continuer def fi campagne am. Candidat boobu falu, xam nga candidat promesse lay def, engagement. Mu falu nekk président, bamtu ko, bamtuwaat ko, di ko bamtuwaat, di ko bamtuwaat, ba sax am na ñun suñuy collègue confrères africains dañu doon wax ne seen président bi lu muy fëgg dënn, parce que li ñu seetlu ci Afrique moo di président yi dañuy ngoy ci nguur. Moom mu ñëw wane na du nekkuma président bu ngoy ci nguur. Ba maa ngi fàttaliku am na benn émission bu mu def TV5 ak une émission bi ki buy tudd international, Sophie Malibeaux laaj ko question bi ne ko yow sa programme bi dafa ambitieux, est-ce que si da nga koy def ci 7 at wala ci 5 at? Mu ne leen c'est un engagement ferme. Bàyyi leen loolu, il faut croire qu'en Afrique y a des présidents yoo xam ne pouvoir taxu leen jóg. Wax beeg waxaat bi, coow li ci juddu nag moo di conseil constitutionnel laaj avis, mu jàpp ne 31 décembre mu ne ñu je vais requérir l'avis du conseil constitutionnel, l'avis du président de l'Assemblée nationale. Ñëw le 16 17, le 17 février ñëw nañu décision laa jot. Coow li foofu la nekk. Mais xeltukat yëpp nag, man sama xel mu gàtt damay mën a jàpp ne lu toll ci 45 professeurs agrégés de droit mun ñoo àndandoo wax na kat fala budda ñun ñuy jàngale droit ci université, liñ jàngal élèves yi lii la te lii moo am, lii constitution bi wax, avis consultatif la. Bu ko neexee moo ci sukkandiku, conséquences yi moom moo koy subir en tant que président de la République. Toujours est-il que li mu sukkandiku ñëpp jàpp nañ ne avis la, mais damaa foog ne ci loolu ba mu ko defee ba pare nga xam ne dindi nañ 5 ans yi, 7 5 ans yi dem 7 ans, am nañ temps pour mën a toog waxtaane yeneen ponk yu ci ëpp solo. Te ci ponk yooyu dama foog ne war na woo acteur politique yi comme ni mu ko defee nii, mais acteur politique yi nañ ko dem wuyu tamit ak société civile am fulla ak fayda, ñoom it indi seeni proposition, parce que bu nekkee ne réew mi leen ñor, mënu ñoo bañ concertation. Radicalisé wu boobu nag laay bañ.
Foog ñu éviter radicaliser wu. Mais ci biir concertation boobu tamit, bu mu am naxee mbaay, parce que munoo woo nit ne leen kaa leen ñu concerté wu ci loolu, te d'abord doo wax ne dàq naa datu référendum benn, te ci booba say nit jox nga leen alal ñu dugg di campagne wii, nga woo ñi nga xam ne noo lañ wax, nga ne leen kaa leen ñu waxtaan. Est-ce que duñ dem ba ci biir nga ne leen ah man waxtaan amatul, fekk sa gars yi jekku nañ ba pare? Ça c'est important.
Ça c'est important. Bala may ñëw ci.
Dama bëgg a rebondir ci li Pape Alé wax par rapport au dialogue. Parce que nee nga sànq d'accord ci ñoom tam ñu bañ a wuy ji président de la République. Mais nañ jàpp ne président de la République, il est également chef de parti.
Bien sûr.
Opposition bi ci loolu lañ koy gën bët boobu lañ koy gën a xoole. Te man dama am un problème. Mënuma d'accord débat bi mu soulever la durée du mandat, le référendum ici au Sénégal. Président dem ba Burundi naan damay woo sama opposition. Moi je trouve que ça c'est un problème déjà. Te à chaque fois bu ñu lancé dialogue politique, on n'y met pas les formes.
Absolument.
Opposition bi à travers la presse la koy déggee. Je pense que dans une démocratie, il faut aussi que ngay respecter sa opposition. Opposition bi, man yow li nga wax ne amuñu waruñu bañ a wuy ji président de la République, man dama d'accord ne su la neexee ñu bañ ko wuy ji, parce que on n'a pas mis les formes autour de cette invitation. Yaakaar naa ne débat bu mel nii, soulever un débat national partout foo tourner, loolu la ñuy wax. Avant nga doon dem di jël ay décisions, da nga war a concerté wu ak sa opposition. Mais ñaata dialogue politique la ñuy woote ci réew mi musul aboutir? Kon opposition bi, d'accord naa li nga wax, mun nañ dem uy ji bu fekkee mettre nañ ci les formes, invité leen, jaare ko ci yoon. Mais bu ñu demee aussi nañu waxtaan ci loo xamante ne mën na nekk, parce que président jël na décision ba pare. Report moo fi des, loolu tam ci waxtaan la. Man dama yaakaar ne bu ñu nekkee ci opposition nag, dialogue politique, Pape Cheikh, Pape Alé, dama yaakaar ne dafa war ci démocratie bu ne. Parce que fii coow yu bare jóg nañ fi. Mais fu ñu mujj mooy des président rek mooy jël dogal.
Mooy jël décision.
Loolu du dëgg, loolu du démocratie. Monocratie mooy doxalee.
Tey de ma dolli la bala ngay dugg ci waxtaan woowu. Dafa mel ni dégg nañ démb ci rajo bi ki nga xam mooy Aminata Touré.
Waaw.
Envoyé spécial am wax ni woote bi dafa am loo xam ni duñ ci dellu si. Duñ dellu si ci mandat bi.
Durée bi.
Duñ dellu si ci dàq date référendum bi. Loolu wax na ko. Te kooku bu ko waxee dafa am fu mu ko nangoo, ndax mooy moo sës ci moom di waxtaan ak moom. Ndax woo say nawle ci wàll woowu, ci côté boobu nga jëm. Te loolu ko waroon a jiitu yëpp di waxtaan waroon na lal bala ñuy egsi fii. Parce que loolu ñu wax ni li ko waroon a lal mooy waxtaan wi. Foog nga ni tey jii opposition bi amuñu sañ-sañu taxaw ni ñun liñ ko doon doyee, liñ doon li waroon na tax ñu dem ca waxtaan ba mooy dàq référendum yi ak lii mu def mu génn ci. Te moom neen du ci génn, ndax loolu taxul mu ndar képp leen ba ñoom ñu man ñoom it duñ mën a dem.
Xam nga ci foofu laay wax ne li Binta wax dëgg la, parce que dafa am un problème de fond très sérieux nag ak Macky Sall ak opposition bi. Sérieusement, y a un problème boo xam ne xaw ma nan la ñuy vider contentieux boobu, mais c'est un problème de fond. Boo leen seetloo ci kàddu Macky Sall, saa bu toogee wax mer rek ne je suis le président de la République, c'est comme si moom ci boppam sax gëmul na mooy président de la République. Alors que ñun loolu réglé nañ question boobu le 25 mars 2012. Moom la ñu tànn muy président de la République. Muy indi lan? Mu di dafa mel ni opposition moom, pour moom opposition bi weguñu ko, respecté wuñu ko, joxuñu ko cër, xoolewuñ ko bëtu président de la République. Moom loolu la jàpp ci biir xolam, noonu lay doxalee, parce que jaar-jaaram la peut-être nekk ci biir PDS, nekkoon fa kenn koo xam ne ñu bëri jàpp nañ ne ci PDS bu nekkutoon ak signature Abdoulaye Wade, poste de responsabilité yi mu am yépp waru ko am ci parcours politique am. Loolay dëgg. Jàkkaarloo ku mel ni Idrissa Seck, neexul ba neexul, mais moo nekkoon patron wu PDS. Dañ ko doon xaar ci biti, teel ko saagam. Loolay dëgg. Yàlla nag moom mooy jaarale nit fenn mu yegg fa. Loolu yàlla moo koy def. Tey jii ñooñu, parce que soo xoolee ba tey jii mënut a toog ak des responsables du PDS les yeux dans les yeux, ñu toog sur un débat national. Mënut a toog ak Idrissa Seck sur un débat national. Boo déggee Idrissa Seck di wax ak moom, day mel ni sax ay kekkantoo lay defanteeg moom. Tappaas, ah monsieur PSE, madame émergence, tappa day mel ni day tappaasanteeg moom. Parce que peut-être que xam nañ ne xam nañ point faible yi ñu ko war a laalee pour mu gis boppam. Mais damay wax ne ci njëlbeen dama ne leen njuumte am na. Njuumte mooy mënoo tabax lu mel ni constitution nga génne dañ ko. Mais Ablaye Wade, loo ko mën a reprocher, dafa soulever woon un débat national autour de la constitution de 2001.
Pendant 5 mois. Et puis dafa baax ci démocratie muy am ay débat d'idées. Pendant 5 mois, professeur bu ne bind nga ci constitution Ablaye Wade. Chaque jour nga dégg débat yi, mu neex trop, xam-xam di génn, ñi di wax nañ ko tëggee lii, nee nañ waxee lii. Moom ci boppam mu ne leen gënu leen maa xam droit, dem toog def ngandam émission ak Forum civil, nit ñi toog, professeur droit yi di jóg di ko interpeller, muy wax article bi, mu nekk un bouillonnement intellectuel intense boo xam ne nit ñi dañ ko partagé.
intellectuel ah.
2001, c'est rare nga gis. Xam nga dañuy wax ne li nga xam ne moo di référendum du mobiliser nit, du mobiliser taux de participation, mais c'est rare. Mais on a vu qu'il y a eu au moins 73% de taux de participation pour le référendum de Abdoulaye Wade, avec au moins 93% d'adoption de la constitution.
D'adoption.
C'est important. Donc parce que sénégalais yi partagé nañ ko. Yow nga ñëw bindal ma say 15 points, bind ko ci nasaraan, sama yaay jëla toog xamu ko ci wolof, sama maam jëla toog nekk séeréer xamu ko, nga ñëw bind 15 points ne yéen 3 semaine ngeen am pour ngeen dem ci bi ne woteel ma oui ou non. Mais loolu ci tëralin jaaduwul, doxalin bi def nañ erreur. Muy benn. Ñaareel bi, conseillers yi ñu ko wër, man pour man dugal nañ ko tamit, parce que xam nga ñiy fëgg dënn tey ji wax ne monsieur le président, le oui va le remporter massivement, nee naa naxee mbaay da ci am ci biir. Xam nga lu tax? Ñooñu seen gox sax dañ leen ci dóor ci élection locale yi.
Élection, mais
Élection locale yi sax ñi dëkk seen koñ gëmuluñu leen.
Mais Pape
Ba pare nga bëgg a ñëw taxaw fëgg dënn ne yow maa man maa.
Mais Pape, man Man dama am dara lu ma xam bala may jox sama gars yi, parce que ñi oustaz yi dañu bëgg a dugg ci waxtaan wi.
Il faut ñu dal ci.
Bi ma ëpp solo moo di ñoom dañu indi woon rek 7 ans yi lañu wax. Dafa mel ni référendum bi li ñu ci doon jublu ci nit ñi mooy ma réduction mandat au président de la République.
Parce que xam nga
Parce que loolu la waxoon, baamtu ko comme ni nga ko waxee.
Mais looloo tax sénégalais yu bëri votel ko.
Votel ko justement. Mais li ci am solo aussi mooy 15 poñ yi yi nga xam ci renforcement démocratie la nekk. Te nit ñi xamaguñu lan la. Te explication, communication bi ñu war a def normalement ci wàll woowu pour nit ñi xam ci lan la ñu jëm.
Am na benn piège bi ci biir, xam nga ban la? Man tey jii nga ne ma jàppal kàddu Macky Sall, ma ne la ah, ku ndëbën rey sa maam doo seeñe lu ñu daw. Du dëgg. Tey jii conseil constitutionnel lan la wax ci mandat Macky Sall? Dafa ne ce mandat-ci est hors de portée de la nouvelle loi. Maanaam loi bu bees bu ñuy voté ci quinquennat bi munta laal mandat wu 7 ans wu Macky Sall, moo tax mënuñu ko wàññi. 7 ans nga war a def. Waaw, léegi bu Macky Sall demee 2019 gagné présidentielle, yàlla rek a xam. 2007, 2019 ñu teg ci 5 ans, mu ñaata? 2024. Waaw, 2024 bu ñëwee toog na damay bàyyee. Léegi ñu ne ko kenn ci gaam yi, xam na tax ma tàmm nañu yooyu. Kenn ci gaam yi jóg ne ah non, président am nga droit wutaat beneen mandat.
Bu 5 ans.
Bu 5 ans.
Bu 5 ans encore. Léegi ñu ne non, am na droit, coow li bari wala coow li bari. Léegi ñu ne conseil constitutionnel na àtte. Conseil constitutionnel bu àtte na ko non, amoo droit beneen kii, ñu attaqué conseil constitutionnel parce que dañ ne ko, dañ koy wax ne ko yow yaa ñu waxoon ne 2000 ne mandat Macky Sall bu 7 ans bi, loi bi mënu ko laal, kon munoo ñëw weddi sa bopp. Xam nga fu may waxee? Doo munoo ñëw weddi sa bopp parce que yow yaa waxoon ne mandat bi mënuñu koo laal. C'est pas possible. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dafa leerul ci bopp Sénégal.
Jërëjëf. Mais man li ma gën a jaaxal juste, Pape, moo di mouture bi. Li nu bindee bi texte bi leen ko en bi ko conseil constitutionnel yónnee waatee, ñu war ko bindaat ak lan ca wax, recommandation, annotation yan ca def. Ba tey pareegul. Te ñu jëm ci le 20, defe naa loolu aussi ponk bu dee Pape dafa am looy sànni ak oustaz, parce que
Li may sànni rek mooy ndax li ñu war a voté oui ou non boobu, am na ñoo xam ne xam nañ lu mu doon, mais réew mi bu fekkee 10 nit lañu, juróom-ñett yépp xamuñu lu ñu war a voté. Ndax loolu jaaduwul woon ñu def ko débat ci télévision bi ne président kat lii la wax nañu ko woote waaw? Ku ci d'accord nga ni waaw, ku ci d'accord nga wax ne lii la ak lii ak lii ak lii. Am na ci ñoo xam ne réew mi bu dee 10 lañu, juróom-ñett yi xamuñu lu ñu war a voté. Am na dañuy dem rek ne waaw ndax ànd nañu ak président, lu mu wax wax naa ko, ñii ni ànduma ak moom damay wax non. Léegi ndax jaaduwul woon ñu def ko débat? Jaaduwul woon la ñu war a voté, ah, référendum bi war a ñëw le 20, la ñu war a voté, ñu def ko ci télévision bi, def ko ci rajo yi, journalistes yi invité politiciens yi, opposition beeg ñi nekk ci pouvoir bi toog, ñu ni président kat charte yi lii la, lii la ñu war a wala voté, waaw bi lii la, ku ci ànd lii la, non bi lii la, charte yi ñu war a indiwaat lii la. Ndax loolu jaaduwul woon ci sama xalaat, waaw.
Sama gis-gis d'abord sax, référendum dafa compliqué.
Fukki poñ ak juróom bu ñu la ko soumettre, mën nga d'accord na ci poñ bi, d'accord naa ci bii, d'accord naa ci, mais bi d'accord ma ci, bi d'accord ma ci. Loolu mooy d'abord premier problème bi. 15 points la, te ci 15 points yooyu da nga ci war a waat wax oui ou non.
Munoo voter oui et non à la fois.
Waaw, mun a oui, mun a voter. Loolu d'abord, loolu mooy premier problème.
Mën a voter oui ou non.
D'abord, c'est très complexe. Référendum Ablaye Wade lan la woon? Dafa jëloon constitution bi, tabaxaat ko, jox ko lépp, jox ko Sénégalais yi, ñu waxtaanee ko ba kii mun a léegi d'accord ngeen ci constitution bu bees, ñu ne oui ou non. Gars yi ne d'accord nañ ci constitution bi, mais moom fukki poñ ak juróom yi naam am na poñ yoo xam ne sax am na fi ay statut de l'opposition. Ablaye Wade créé woon na ko fi. Li fi amoon mooy te temps yooyu Moustapha Niasse ak Tanor la woon, kenn bëggutoon nekk chef de l'opposition bu Ablaye Wade. Loolu la woon. Renforcer, tey ji ñu ne la renforcer les droits des citoyens, lan la? Lan la ci
Am na ci pap comme pam candidature indépendante aussi, defe naa ni Lu ci am solo la.
Il faut l'encadrer. Kan am na solo, mais il faut l'encadrer, parce que dem nañ fii ci élection locale yi, gis na cëpp na lay jox ma ma jiite, bëri na fi tekki woo dara, ñëw na cëpp na lay parce que candidature indépendante rek jox ma ma jiite.
Ci loo xam ni am na solo.
Loolu dafay indi ay conséquences sur le plan budget, parce que tey jii nga war a imprimer lu mel ni ci ay 3000 bulletins, pour ku nekk nga war ko imprimer le bulletin, loolu yëpp il faut l'encadrer. Li muy wax ne organisation par exemple et modernisation des partis politiques, d'accord naa ci, parce que réew mu mel ni Sénégal mënut a nekk am lu toll ci 256 partis. Seen loolu xel mënu koo jàpp. Am na ñoo xam ne seen récépissé seen tubéy lañ ko dugal te di doxante ak moom. Boo waxee, boo convoqué responsable jeune ñooy ñëw, responsable femme ñooy ñëw, responsable vieux ñooy ñëw, ñoom moo fa bari. Donc loolay dëgg. Donc mais loolu yëpp tamit d'accord nañ, war nañ ko moderniser, war nañ ko waxtaanee, mais dama ne waxtaan wi muy wootee fi mu nekk lii, bu jiitu woon du gën. Moom mu toog 4 at génneel ñu 15 points, te mu xëy nañu yéen ñii sénégalais yi, kon ñun ñoo gën a am xel ñoom ay conseillers, parce que ñun su nekkee ci benn weer mën nañoo jàngat fukki poñ ak juróom yi ba mokkal ko, ba dem votel ko oui wala non, te ñoom ay conseil juridique am toog nañ 4 at ngir mën a génne lii. Ñun sénégalais yi ñoo ëpp xel fuuf, kon na dàq conseil am yépp jël ñu ñun.
Oustaz Assane, ci 30 secondes, parce que waxtu bi.
Li ma bëggoon wax rek mooy opposition bi, nit olof dane nit bu la woowee bu la waxul jox la. Buñ bloqué dëkk bi, nañ dem ñu wuyu ji président de la république, comme ni ko Pape Alé waxee, parce que quel que soit alpha moom lañ fal, mooy kilifa réew mi. Bu lépp jàllee, beneen bi mooy li ma wax sànq, mooy ñu bañ a jiital intérêt personnel. Bu ñu bloqué réew mi, nañ dem wuyu ji. Bu ñu toogee ñu waxtaan, lu ne mën na si juddoo. Mais bu fekkente ne dañ la woo nga ne doo ñëw, ba pare kenn xamul yow lan nga bëgg, loolu tamit day nekk beneen problème. Beneen bi mooy ñu yaatal waxtaan bi, ñi si bokk ñëpp ñu boole leen si. Kii diwu la, ñoo bokkoon parti, moo ma xeexoon, yooyu yëpp réew mi il faut ñu jiital ko. Il faut ñu jiital réew mi parce que il faut ñu yërëm askan bi. Adja, ñun am na ñeneen souci lu dul ay référendum, ay oui, ay non. Nañu wax si li nga xam ne moom moo soxal askan wi. Loolu laa si bëgg.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, waxtaan wi mi ngi noonu. May wax rek réew mi ni leen du politique, parti politique rek ñoo ko moom. Askan wi ci lan bokk. Ñeneen a ngi fi nekk, baykat yaa ngi fi, nekkuñu ci benn parti politique. Ay nit a ngi fi, nekkuñu ci benn parti politique. Kon waxtaan wi bu nee nañ ko def ci parti politique, naam ñoo fi yëngu ci wàllu politique, waaye du ñoom ñooy nekk représenté askan wi. Ndax président Macky Sall ñu ko fal, parti politique yi rek faluñu ko. Am na ñoo xam ne bokkuñu ci benn parti, am ñoo xam ne ay nit yi di la ñu faruñu fenn, réew mi leen ñor. Pape, ñu ngi lay gërëm di la sant, ñu bàyyi la sa dernier mot.
Abdou Aziz, ma yokk ci dara que aussi booy jiitee réew ci démocratie, waroo égocentrique naan je, comme ni ko Pape Alé doon waxee, ay un point un trait, loolu amul ci démocratie. Démocratie dëgg la, yaay gouverner, tu as les coudées franches, mais da nga war a respecter aussi say vis-à-vis.
Jërëjëf Adja Binta. Pape, ñi ngi kontaan, xam naa ni dañ lay bàyyi, parce que réew mi ñun ñoo ko bokk. Réew mi fokk ñu koy waxtaanee. Waaye réew mi fokk ñu xool li nga xam ne mooy seen soxla, ñu jublu ci, ndax lii ñuy wax yëpp raweeg léegi nu soxla ba réew mi. Nit ñaa ngi dóol, nit ñaa ngi ñàkk ndox. Am na ci gox yoo xam ne ba tey amuñu ndox. Am na gox yoo xam ne amuñu courant. Kon foog ni parti politique yi réew mi bokk na ci liy naxasal li nga xam ni moom la waa réew mi war a doxee. Pape, ma bàyyi la nga tàggoo bala ngay bala.
Jërëjëf, xanaa di leen sant, di leen gërëm, di wax ne li ci am solo tamit mooy dama jàpp ne homme politique yi dañoo war a dajale, dañ leen war a dajale ñoom ñëpp jour bu ñuy ubbi Massalikul Jinaan, ñoom ñëpp ñu jéggalu sénégalais yi, homme politique yëpp nag, parce que problème 3% wala 2% sax représenté wuñ ko Sénégal. Ba pare nag sonal nu wicc. Ñoo nekk ci rajo yi, ñoo nekk ci télé yi, fat nañu rax ci dolli. Xoola débat bi 2011 2012, lan doon waxtaane? Mandat, conseil constitutionnel, révision. Tey ji ñu ngi ci 2016, mandat, conseil constitutionnel, révision.
Am na yeneen soxla yoo xam ne je pense que il faut des consensus forts autour de grandes questions, ñu évacuer ko, nekk nag ci jublu ci koom-koom beeg mbir yi nga xam ne moo soxal sénégalais yi, mooy dund gi. Dund gi ñu xool nuñ koy defaree, accès aux ressources humaines. Mënu ma gis par exemple Sabodala, or ba di fa meññ te Kédougou gis ñu ci seen bopp. Fan lañ ko teg? Amul fenn fu ñu ko teg. Je pense que c'est ça, c'est des grandes questions yoo xam ne foogoon nañ ne pour man Macky Sall 2011, 2012, 2013 waroon na régler l'histoire de ces institutions pour ñu jublu ci liggéey bi nga xam ne moo war a gën a ñor sénégalais yi, mooy fexe ba gën a suqale réew mi ci wàllu koom-koom.
Jërëjëf Pape, ñu ngi lay sant di la gërëm, di mbég lool ci teewaay bi ak xam-xam beeg xalaat bu rafet bi nga fi yàbbi jëmale ci suñu mbokku téléspectateurs yi. Mbokk yi, réew maa ngi noonu, fokk ñu ciy waxtaan, waaye réew maa ngi noonu, fokk ñu jublu ci li nga xam mooy soxlay waa réew mi. Soxlay waa mooy lekk naan, soxlay waa réew mooy am ndox, am courant, soxlay waa réew mooy feebar faju, bëgg a jàng jàng. Ñu tëral ay ponki xam-xam yoo xam ne xale bu ci jàng, boo jàngee ba pare am métier mu lay may nga may liggéeyi, dimbali say waajur, dimbali say mbokk. Kon mbokku téléspectateurs yi, yeewu leen ajuma saa su nekk ci waxtu wi, ñu ànd dem ci li nga xam ni mooy journal bi ñu dé jingal dégg nag fa soxna Fat Bintou.
Rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi tàmbali ko ak appel bu procès bu Aïda Ndiongue. Avocat général bi sàkku na ñu tëj ko 5 atu kaso ràpp, moom Aïda Ndiongue ak Abdoul Aziz Diop, teg ci nag amanduk 3 millions ku ci ne. Waaye nguurug Sénégal ci wetam moom 20 milliards ak juróom lay laaj ngir ndàmpaay ak intérêt. Aïda Ndiongue tey ji fas yéene janowaat ak àttekat bi. Ci fàttali, la ñu leen tuumaal bokk na ci ay produits phytosanitaires mu aju nag ci plan Jaxaay. Xibaar yi ñeel wàllu politique, ku jekk politique bi, syndicat bi ak société civile bi def nañu ab say. La ñu bëgg nag moom mooy xeex ba référendum ba bu ñu ca yeggee ñëpp manko ne déedéet. Coalition nag la ñu def, campagne nationale la ñu fas yéene, waaye itam bëgg nañu sax jéggi suñuy frontière ngir xamle loolu. Ci jamono ji nag Idrissa Seck moom nee na woote gi nga xamante ni njiitu réew mi mi ngi koy woote ngir waxtaan diggam ak ku jëkk politique gi, moom loolee yoonam nekk ci. Leeral yi ak di Saprera Mardia.
Wargal ak Yëgoo, muy parti politique yi féete ci kuje gi, société civile, mouvement citoyen ak ay syndicat, lu ëpp 25 kuréel boole seeni doole. Li ñu bëgg mooy askan wi voté non ci référendum 20 mars bi di ñëw. Kuréel googu fas yéene amal ab campagne de sensibilisation ci réew mi yépp.
Tontu bi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñoo signé kay, ñëpp nee nañu dañuy voté non, di voté non, di voté waat non, ndaxte duñu nangu ku jaar ci sunu kaw. Loolu moo tax ngir wormaal sunu décision bi ak sunu waxtaan yi ak kilifa fi toog, danoo wax ne ñun dañuy kuréelu pour dem seeti ñépp ñoo xam ne ay sénégalais lañu, muy fii ci Sénégal, muy bitim réew, fépp danañ fa dem wax ak nit ñi, ñu mànkoo ñu ne Macky Sall du fi am tey, du fi am ëllëg.
Li aju ci wooteeg diisoo bi président de la république woo kuje gi, Idrissa Seck jiite parti Réew mi xam na ne waxtaan boobu moom concerné wu ko, te sax bu ko chef de l'État woowee dafay lànk ba taxaw ci naaj bi.
Lan mooy sama xalaat ci woote bi ngeen dégg ne Macky Sall woote na ko pour daje ak opposition bi? Waaw, man daal li ma xam mooy bu ma woowee, tontu bi mooy déedéet. Li may voté ci référendum bi, maanaam déedéet laa koy tontu ci woote boobu.
20 kuréel ak yu teg yi signé engagement bi pare guñu seen ay waxtaan. Diggante nañu ab daje samedi bi di ñëw ca siège u Parti démocratique sénégalais.
Cadre bu APR bi moom di Abdoulaye Diouf Sarr, moom nag joxe na xalaatam ci génnub professeur agrégé yooyu ci wàllu droit ak science politique doon joxe ñoom seen xalaat ci gis-gisu Conseil constitutionnel, ndax la ñu wax mooy Conseil constitutionnel moom ab avis képp lay jox te njiitu réew mi Macky Sall mën na cee bañ a tënku. Ñooñee nag moom tontu na leen. Abdoulaye Diouf Sarr la mu wax nag mooy xeex la rek ci wàllu ko yoon, moom noonee la ko gisee. Mi ngi ko xamle nag démb ci bi ñuy samp comité électoral bu Yoff. Ñu teewlu ko moom maire bu Yoff ci micro Mame Biram Diouf.
Installé suñu comité électoral pour song liggéey bi.
Pour fexe ba le 20 mars Yoff nekk commune bi xamante ne mooy ëpp fu ñu wax waaw président de la République, parce que président li mu bëgg mooy dooleel démocratie Sénégal, président li mu bëgg mooy dooleel institution Sénégal, président li mu bëgg mooy dooleel effectivement citoyenneté Sénégal. Daf ne 5 ans la bëgg léegi ñu koy def Sénégal. Ku def 5 ans defaat ko benn yoon jóge fi. Bëggul ñetti mandat. Mandat bi ñu nekk nii daf koy comptabiliser ci mandat yi xamante ne moom la war a am, muy ñaari mandat. Mais 7 ans yooyu aussi yi muy def ren, bu dul woon li ko Conseil constitutionnel wax ne moom nga war a def, du ko def parce que bëggu ko. Mais nag Conseil constitutionnel dañ ko war a warmal. Manifeste professeur de droit dafa bokk ci lu ñuy wax doctrine. Mën naa am yeneen professeur de droit nekk même des fois plus de 45, ñoom tam ñu génn point de vue. Position doctrinale bu ñu respecté la, mais c'est une position doctrinale parmi tant de positions doctrinales. Je crois que ça aussi, il est important que ñu noté ko. Mais li am solo mooy l'autorité de ce qu'une institution a jugé ou a décidé. Ça, c'est extrêmement important bu ñu ko fàtte. Bon dëkk nañu respecter les positions doctrinales des uns et des autres, mais il est important aussi que ñu xam ne la justice ki ko yore mooy le Conseil constitutionnel, te c'est le Conseil constitutionnel qui a donné effectivement une décision.
Ñu wax ci leneen, mooy nag li nga xamante ni dañ ko fay bëggee jëlee ba faw, mooy nag ñiy juddu te duñu am nationalité. Loolee lañ fi bëgg a jëlee. Mu nekk nag ay kàddu yoo xamante ne sax yëkkati woon nañu ko ci Abidjan lu jëm nag ci anniversaire bu njëkk bi, 25 fan la ak ci weeru février, màggal nañu ko fii ci Ndakaaru. Jëwriñ ji di Khadim Diop, ñu dénk ko wàllu intégration, nee na nag dinañ samp ab kuréel buy aar ñooñee. Loolee nag du yàgg lool. Ñu ànd ci ak Cheikh Tidiane Dione.
Daanaka mun nañ lim lu toll ci 1 million ci ay nit yoo xam ne amuñu lii di nationalité. Ngir xeex li ni mel ci espace bi di CEDEAO, am na ay mécanisme yoo xam dañ ko teg ngir képp ku ci nekk rek mun a am lii di nationalité.
Les États membres de la CEDEAO ont appelé l'Union africaine.
État yi bokk ci CEDEAO ak Union africaine, ñoom dañoo lëkkaloo ngir daal xeex li nga xam ne mooy apatride, te ñoom sax li ñuy sàkku moom mooy fexe daal ba ñooñ ñu mën a am lii di nationalité. Te man lool damaa gis ne appel bu ni mel, protocole bi moom mu ngi ci def kéemtalaay kàttanam, te lu ni mel dañ ko jébbal état yëpp. Su ko defee ñu jéem a xool ñoo ñii nan la ñuy def daal ba mën a am li nga xamante ne moom mooy nationalité, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy seen droit.
Pour le droit à la nationalité et la protection des apatrides.
Xeex lii di apatride yi, maanaam ñàkkum këyit, ku koy xeex rek dafa mel ni lii di terrorisme da nga koy xeex, suñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne nag moom mooy Khadim Diop, nekk ministre de l'Intégration africaine. Moom sax mu ngi xamle ne fii nii si réew mi dootul yàgg dara dañ fi teg ay structure yoo xamante ne dañuy xeex lii di apatride, maanaam ñàkkum këyit, ak ay barab yoo xam ne dañuy dalal ñii di réfugiés yi.
Il s'agit là d'un enjeu de paix et de sécurité régionale.
Am këyit lu am solo la, ndax ñii sax nga xam ne ñoom ñooy apatride yi, ñoom daanaka lu ne mën naa dal seen kaw. Ba tax na am na benn projet boo xam ne ñun war nañ ko mën a taxawal, lii di projet réfugié ak apatride bi, te loolu yaakaar naa ne dootul yàgg dara dañ ko taxawal, ak fexe tamit ba daal di leen aar ci lépp loo xamante ne mun na leen faagaagal tamit.
Ainsi que la création d'une structure chargée de la gestion des apatrides.
At gannaaw bi ñu amalee déclaration foofee ca Abidjan ngir xeex lii di ñàkkum këyit, rapport bi mu ngi wane ne sax lu toll ci 10 million ci ay nit ñu amul këyit wala boog ñoo xam suñu moy luñ ko am, ñoom ñoo nekk ci àdduna bi wërngal këpp. Mu nekk ab lim boo xam ne daal dinay bëri lool. Lool sax moom moo daal di sabab ñii di HCR ak CEDEAO ñoom taxaw ngir xeex lii di ñàkkum këyit.
Cheikh Tidiane Dione, di la jaajëfal. Tàggat yaram la ñu jeexale ak basketball. Sunu gaynde yu jigéen ñi am nañu entraîneur bu bees, Porfirio Fisac de Diego lay wuyoo, muy ab technicien espagnol. La ñu gis nag mooy liggéey bi dañu koy wéyal kese, ndax daanaka Moustapha Gaye def na lu baree bari. Moom entraîneur bu bees bi nag sas nañu ko ci contrat am. Faw nag ñu am ndam ci Afro Basket 2017 bi ñu dëgmal. Te directeur technique national bi doon janook taskatu xabaar yi niki démb, Adiatala.
Entraîneur équipe nationale yu yees yi xam nañu leen. Ci jigéen yi amul benn coppite, kii di Moustapha Gaye moo fa nekk ba tey. Góor ñi, ki leen di tàggat di doomu Espagne buy wuyoo Porfirio Fisac de Diego, moo wutu kii di Cheikh Sarr.
Moustapha Gaye moo nekk ci jigéen ñi, Parfait jàppale ko si Parfait adjoint, ak El Hadj Mamour Diop nekk adjoint. Ci jigéen ñi, ci góor ñi, entraîneur espagnol la ñu jël, kii Porfirio Fisac de Souza de Diego, muy entraîneur espagnol boo xam ni xam na ko Espagne, mu yore équipe Espagne première division lay entraîné foofu. Ku ñuy wax Dame Diouf jàppale ko, mu nekk fi entraîneur, ak mu ñëw ak benn adjoint mu tubaab la aussi ku ñu wooyee Dumas. Muy entraîneur boo xam ne am na 51 at.
Donc muy am na expérience de compétition, comme wax naa ko, international, mais aussi am na compétition au niveau.
Fédération bi mbébétam ci tànn entraîneur bu bees bi ci wàllu góor ñi mooy bëgg a bokk rek ci ñu gën a ràññeeku ci Afrique ci wàllu basket.
Objectif yi leen jox, surtout muy entraîneur góor ñi, mooy ñu taxawalaat équipe Sénégal, ñu fexe ba amaat équipe boo xam ni effectivement équipe boo xam ñëpp dañ ci bokk, ñu woo ñëpp, ñu préparé waat en passant par les pré-olympiques, ñëw pour gagner Afrobasket 2017.
Liggéey bu am solo mu ngi xaar kii di entraîneur bu bees bi ak tournoi bi ñu war a amal ay bés yi du ñëw.
Adiya Talla, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbokk yi nit naka noonu rédaction bi dikk leen daje 13h ci yeneen jotaayu xibaar. Ma bàyyi leen ak Pa Abdou Aziz muy wëy ak yéen ci seen émission Yeewu Leen.
Jërëjëf Adja Fatou Kiné ci xibaar yooyu nga indi di la. Xam naa ni ajuma incha Allah ñu dajawaat, ndax yow la ñuy àndal ajuma ju jot ci yiw gi ak ci mbaax gi yëpp. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam mooy information yi war a yi ñu doon dégtal. Kon mbokk yi, ñu ngi jëm ci beneen pàcc bi nga xam ni mooy tàggat yaram. Waaye Adja Binte, foog naa ni Sénégal it indiwaat na beneen xalaat. Jël nañu daal entraîneur boo xam ni espagnol la, indi ko ni mooy entraîner gaynde yi. Defe naa ni loolu dinañ ci dellu si, ndax it am nañ expertise locale boo xam ne war nañ cee mën a sukkandiku. Waaw, toujours est-il que nag jël lu nekk lu bees lu nekk am na solo, waaye loolu am na so. Kon ma ànd ak Alfi. Alfi, ci ñi nga xam foo maa ngi lay nuyu, fan nga toll noonu?
Waaw, waa Rahma Damba fitness de ñoo fi nekk tey. Ñu xaar yaaw rek pour mën a dem ci fitness bi.
Yow de xanaa da accake la ndekkee, moo tax dafa mel ni accake la ndekkee xam. Kon loolu mooy Adja Binta, defe naa ni loolu aussi am na solo, expertise locale di ko testé baax na trop ci fi nu toll nii.
Man dama d'accord ci dem di jëli ñeneen bitim réew. Man complexe laa ko tuddee. Parce que ñoom lu ñu jàng, ñun tam moom la ñu jàng. Mënuñu wax ne Sénégal yëpp amul entraîneur boo xamante ni mun na joxe ay résultats yu baax. Bu ñu xoolee kii baaxul, je suis d'accord, ñu jëlee ko fi indi keneen ba keroog ñuy am ku baax. Mais bu tax ñuy dem jëlee ay sorciers blancs yoo xam ne mosuñu indil benn coupe, di leen fay loolu ak loolu, man d'accorduma ci loolu. Da ngay puiser d'abord ci sa expertise, ni nga ko waxee, local. Boo puiser nag ba mu jeex, nga xam ne amul, amoo kenn koo xamante ne indi na résultat yi nga bëggoon, nga dem seeti feneen.
Waaw, defe naa aussi booloo nekk ci ginnaaw nit ki di ko dimbali, jàppale ko, moo gën xiiroo, parce que defe naa basket bi tamit yàgg na noo xiiroo ak ŋaayoo ci yu baree bari. Xam naa léegi bi nu dajaloo boo xam naa moo jur Coupe d'Afrique bi jigéen ñi indi. Xëy na buñ ci jàppee lii mën naa mën a jëm ca kanam.
Loolu nag mooy problème bi fii Sénégal, dañuy jiital kenn ba pare ñi nekk si sa ginnaaw di la teqatal. Loolu la affaire bu soxorante si seen biir. Tant que mi ngi fii am nag, kenn du dem. Koo indi tamit bu ëllëgee ñu def les bâtons dans les roues, du am benn résultat. Dañ bàyyi soxorante geeg iñaanante gi nekk ci Sénégal, loolu rek moo yàq lépp.
Dëgg la. Kon mbokk yi, xam naa ne ñii ma àndal ay oustaz yi, ñoom ñëpp dañuy def sport. Pape Hann mi day def sport, oustaz Playboy day def sport. Xam naa buñ ci dellu see ku ci nekk, kii dégg naa avant centre la, kii latéral la boo xam ne kenn du ko romb. Oustaz Pape Hann dégg naa moom bu sumi ko ba sol godaas yi da nga naan du oustaz. Kii yaa moi limite moom it bu demee latéral la boo xam ne kenn du ko romb. Kon mbokk yi, mu ànd ak ñoom comme ñoom ay sportif lañu. Beneen yoon dinaa leen solo li may ñu gis leen ci Rahma Damba. Alfi, foo toll?
Kon pare na, ñu ànd ak waa Rahma Damba. Tey coach Magay moo fi nekk. Xam naa mbokk mi tey dañoo biddanti. Donc coach, ñu ngi lay nuyu. Comme ni ñu koy defee chaque vendredi, tey lan nga ñu andil ci fitness bi?
Waaw, tey comme d'habitude, bon, maa ngi leen tey body sculpt bi, ay haltère la. Pour liggéey loxo yi, waaw.
Pour liggéey loxo yi.
Waaw, li moom.
Waaw, kon dañ lay bàyyi nga jàll ci fitness bi, après ñu ñëw ci conseil du jour.
Voilà, d'accord. Ok. Donc, on commence doucement. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Je garde les bras carrément tendus devant et je tire. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Huit, encore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Devant, là. Si je travaille les pecs, en même temps, je travaille les triceps aussi. Avec ce mouvement-là. Je travaille là. Là, et vers le haut maintenant. Là. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Là, je travaille le dos. En même temps, je travaille aussi les deltoïdes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Et je reste là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ñëw taxaw ci sa wet rek.
Ah waaw, franchement moom, franchement moom nga ñëw taxaw sama wet, franchement.
Pourtant c'est pas intense de, ñëpp war nañ ko mën a def.
Waaw, franchement, boo gisee haltères yi, am na 1 kilo. Am na 0,5 pour les dames, am na ba 3 kilos.
Ku amul haltères yi sa kër, lan nga mën a jël pour remplacer ko?
Waaw, li nga mën a jël comme li bâton sax mën nga jël.
Ah d'accord.
Bâton sax mën nga jël.
Wala ay ndox, butéelu ndox yu ndaw.
Butéelu ndox yu ndaw mën nga ko jël, utiliser ko.
D'accord, donc luy nekk conseil yu tey bi, conseil du jour bi?
Waaw, conseil du jour bi, comme d'hab rek, inciter tout le monde à faire du sport. Xam nga, à bien manger, se reposer, boire beaucoup d'eau. Au minimum trois fois dans la semaine.
D'accord.
Et régulièrement.
Régulièrement.
Waaw.
Bañ ko arrêté daal.
Bañ ko arrêté. Et je profite de l'occasion vraiment pour présenter mes condoléances à tout le personnel du lycée Seydina Limamoulaye, parce qu'on a un collègue qu'on a perdu, le doyen Thiaw. Franchement, il aimait le sport. Le lundi passé, il a fait une séance de fitness avec nous, mais nul ne peut déprogrammer le programme de Dieu. Donc, ce qui a fait que nous rendons grâce à Dieu. Et franchement, ñu koy siggi ndigaale njabootam ak waa lycée Limamoulaye yëpp, franchement. Di ñaanal suñu papa yi ne ci plateau bi wér-gu-yaram ak fan wu gudd.
Amiin, amiin.
Di leen jox dig daje, bon, vendredi.
Vendredi incha allah.
Incha allah.
Kon loolu moo doon fitness bu tey bi. Ñu delloo antenne bi tonton Aziz, xam naa publicité yi li ci des bëriwul.
Jërëjëf Alfi, ñuy delloo ñaan sunu doom jooju nga xam ni mooy jël yëngal yaram léegi, di wax rek ni kontaan nañ ci, ndax it yëngal yaram ci la bokk. Mag ñi xam naa ne ñoom oustaz Pape ak oustaz Yaa Moualim Playboy, ñoom ñëpp dina yëngal yaram. Maag Bint daal la ñuy dutee ak Alaaji Assane. Alaaji Assane moom nee nañ ma biddanti rek la man mook professeur Massamba, ndax professeur Massamba daal daf mel ni njiwum xorom ñu ngi koy dégg ci réew mi, waaye dégg gisatuñu ko, maag Adja Bint.
Namm naa ko lool, professeur Massamba. Namm Alaaji Assane. Mais gis nga Alaaji Abdu, entraînement li tax mu baax, boo yeewoo sawarte gi ngay àndal, wér gi na ci yow. Nit dafa war di sport, waaye lekk bari na ku lekk jaare fa, lekk tëdd la ko yóbbee. Yonent bi daan na wax ni nit bu lekkee ba pare, lu mu gàtt gàtt na nga dox 100 pas. 100 pas sport la.
Dëgg, 100 pas gi noonu. Kon mbokk yi, dégg El Hadj, dégg oustaz Pape Hann fi mu indi. Kon mbokk yi, ajuma ju nekk gis ngeen ko, yeewu leen a mel noonu. Gis ngeen Alfi tey ni mu def, musóor ga jëfa jëm ca kaw. Loolu mooy señaare yi nga xam ni ñoo amoon Gorée ak Ndar, loolu la indi. Gis nga oustaz Playboy ni mu toogee ak yaa Moualim Pape Hann. Adja Binte gis ngeen ni mu def, doo nuyu la def tey ak El Hadj Abdou Aziz la wengal mbaxana. Loolu mooy li nga xam ne mooy ajuma jot ñu dem ci publicité yi, ndax it booy liggéey dafa am loo war a def ci gafak, waaye am loo def ci sa poste, te ñooñu ñu koy may ñu ànd ak yéen ci publicité.